Xibaar yi ci RFM.
1h di 1 waxtu ci RFM, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, mbirum élection législative yi, ab jàngalekat bu xelam màcc ci wàllu droit public ci université bu Ndar xam na ne Conseil constitutionnel dafa nar a gàntal recours bi Yewwi Askan Wi def ngir sàkku ñu nee na liste Benno Bokk Yaakaar, ndax nee na waxtu wi ñu ko war a def jotagul. Daa ngeen dégg leeralu professeur Yaya Niang ci xibaar yi. Karim Wade nekk problème mu PDS jamono ji, dam na Ablaye Wade di buux di bummi ci parti bi ca Qatar ga mu nekk. Ay boroomi xam-xam gis ne loolu du dem, fokk PDS soppi doxalin na. Waa benn dëkk ñaari gaax di Thiès am xalaat yu wuute ci loxoor yi docteur Babacar Diop ne fekk na ko ca mairie ba. Ñenn ñi gëm ko, ñeneen ñi gëmuñu ko. Njaayum jiwu ak engrais baykat yi tàmbali na fan yi weesu. Aliou Dia moo ko xam ne moom mi yor kàddu comité de suivi campagne agricole bi, wax ne lépp mi ngi jax yoon ci campagne bi. Député yi di càmbar ngoonu tey loi de finances rectificative, di coppite ñu indi ci budget bi. Loolu nag toll ci 357 milliards, 300 milliards tegal 57. Tey ji ci ngoon lay dem ci teewaayu ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo. Mbir moom sax la ñu fas yéene waxtaane ci gis-gis. Laata loolu daañu ànd ak yéen ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéene kaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door wàllum politique ak waa coalition Yewwi Askan Wi nga xam te ne barki dem ba ñaari kayitu clamé di recours yóbbu nañ ko ca Conseil constitutionnel. Benn bi jëm ci ñàkk ànd ci seen liste Dakar bi ñu gàntal, beneen bi nag jëm ci ñu sàkku ci liste bu coalition Benno Bokk Yaakaar ñu daal di koy neenal, ndaxte dañoo gis ne la ñu am ci ay parrain dafa ëpp lool. Ñaari recours boobu Yeewu def nag, sa moytuwul Conseil constitutionnel dafay wax ne irrecevable, maanaam dañ koy daal di gàntal. Li ko waral moo di ne jamono ji ñu ko def baaxul. Loolu nag di xalaatu professeur Yaya Niang, di professeur de droit public ca université Gaston Berger bu Ndar. Moom nee na ñii di waa Yewwi dañu waroon xaar bu ministre de l'Intérieur génne liste candidat yi, su ko defee ñu soog a def recours boobule. Ñu déglu leeral yu professeur Yaya Niang.
Ñaari mbir moo fi am. Premier bi mooy recours bu Yewwi introduire Conseil constitutionnel, parce que ñoom dañoo invalider seen liste ci ministère de l'Intérieur. Commission bi dafa invalider seen liste, donc jot nañu notification ko dañoo invalider seen liste au niveau du département de Dakar. Donc loolu soo ko jotee, effectivement mun nga def recours ci Conseil constitutionnel. Donc Yewwi mooy dem foofu apporter preuve bëggoon nañu modifier liste bi pour régulariser ko, commission bañ. Loolu c'est normal ñu dem Conseil constitutionnel. Maintenant, deuxième mbir bi mooy Yewwi aussi dugal na recours pour ñu invalider liste Benno Bokk Yaakaar. Foofu laay wax nag, Yewwi mënoon na xaar ba ministre de l'Intérieur publier liste Benno Bokk Yaakaar ba pare, ñu soog a dugal seen recours, parce que sooy contester acte ministre bi ngay contester. Donc gisuguñu acte buy valider liste Benno Bokk Yaakaar, donc war nañ mën a xaar ba acte bi génn, su valider liste yi ñu contester. Article LO 184 code électoral mooy wax en cas de contestation d'un acte du ministre. Donc acte du ministre ñaar la: soit dafa lay notifier que dafa rejeter sa liste, donc su ko defee mun nga ko contester, wala nga xaar ba mu publier liste yi. Su fekkee da nga bëgg ñu invalider beneen liste bu bokkul sa liste, nga xaar ba mu génn acte publier liste yi. Waaw, liste boobu nag soo ko gisee mu ngi ci liste yi, mun nga ko contester pour ñu invalider ko, nga dem ci Conseil constitutionnel.
Li ngay wax ni buñ ci sukkandikoo, mën nañoo wax ne boo moytul recours bi nga xamante ne Yewwi Askan Wi def na ko ca Conseil constitutionnel ngir sàkku ñu nuunal liste bu Benno Bokk Yaakaar, kon recours boobu boo moytul Conseil constitutionnel dafay wax ne dafa irrecevable.
Comme dañoo def recours bi te acte buy valider liste Benno Bokk Yaakaar génnagul, Conseil constitutionnel su fekkee dafa yem rek ci code électoral, pour mu recevoir ko du yomb. Waaw, par contre parfois conseil dafay def lu ñu tudd régulation électorale. Régulation mooy au-delà des textes, da ngay xool contexte bi ak environnement bi yépp, nga xool sur cette base nga jéem a def lu ñu tudd régulation électorale.
Mu nekkoon professeur Yaya Niang, di jàngalekat, nekk professeur droit public ci université Gaston Berger bu Ndar. Luy soxal sax élection yu député yi ñu dëgmal, tax sax ba responsable PDS yu bëri yëkkati seen kaddu di méttitlu luñ leen boolewul ci liste yi Wala place bañ leen teg. Ki ci mujj di Cheikh Dieng, chargé des élections bu PDS, ne nag moom moo waroon a jiite, nekk tête de liste kon ca diwaanu Pikine, ñu daal di koy beddi. Loolu yëpp mu gis ne PDS du ni guleet nag. Cheikh Bara Dolly moom tamit gis ne PDS daal, Karim Wade mooy buux di bumi, lu ko neex mooy am. Moom Karim Wade sax, responsable PDS yi di sàkk mu ñibbi si fii si réew mi fekkee ne bëgg na yor parti bi. Ñu seen xel màcc ci wàllum politique gis na nag loolu du dem, fokk PDS nag soppi doxalin, soppi taxawaay ci mbir mi. Gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Ku mujjee joxoñ Karim Wade mooy docteur Cheikh Dieng, boo xamante ni mooy chargé des élections ci PDS. Moom nag investir ñu ko ci législative yi ñu jëm. Mu jàpp ni Karim Wade moo soxalee nu mel. Naka noonu Mayoro Faye ak ñeneen ñi, ñoom ñëpp Karim lañ joxoñ, ndax Karim moom mooy defar wala yàq carrière politicien yi nekk ci PDS. Ibrahima Bakhoum, journaliste.
Mu mel ni Karim dooleem dafay gën a am ci parti bi, dafa am mooy dogal li muy dogal nag. Am na ñoo xam ne ji d'accord ci bu fekkee ne mooy dogal, te ñooñu tamit buñ ci d'accord ñu ngi génn di ko wax, ndax daf koy def ji koy faj ko ci góom. Kii faj góom moom fa muy bës léeg-léeg mu métti lool, bu ci defee garab dina métti lool, waaye la ñuy mujjee mooy bu paree góom ba wër. Loolu mën naa am, waaye bu fekkee ne da ngay faj faj boo xam ne mën na dem ba mu yàgg boromam laaj ci tamit, loolu taxu tam ñu wax faj. Donc faj bi daal mu ngi noonu.
Abdoulaye Wade en tant que administrateur parti bi daanaka kenn déggutu ko. Karim Wade nekk ci exil, PDS jànkonteel problème leadership. Momar Thiam, docteur ci communication politique.
Léeg-léeg ñu ne day ñëw te ñëwul, léeg-léeg ñu ne moom dina wax te kenn du ko dégg, léeg-léeg ñu ne ah jël na ay décision, ñii d'accord nañ ci mais ñii d'accorduñ ci. Loolu dafay xajamal maanaam gestion parti, dafay créer li ñuy wax benn nébuleuse.
Loolu nag ndax du indil PDS problème? Bu ñu sukkandikoo ci Momar Thiam, dina accélérer processus de déliquescence parti bi, daanaka fu mu jëm ndox amu fa.
Te li ci gën a garaaw sax mooy bu ñu waree dem ba ci présidentielle yi, ñu ne ah Karim day ñëw ak du ñëw. Bu ñuy ci kaw Karim ñëwul, bu boobaa parti bi bu fekkee amul candidat dafay nekk dans la situation de 2019, amuñu candidat, dañ naan kon du ñu présenté wu wala ñu dem soutenir benn candidat.
Journaliste bi di Ibrahima Bakhoum jàpp ni PDS moo nekk tey jii ci guddi ju bët setugul, waaye nag du moom kese, am na yeneen parti classique yoo xamante ni ñoom itam ci loolu lañ nekk. Waaye nag lu tax feeñul trop, dafa fekk ñu nekk ci pouvoir. Mu lim ci Parti socialiste, AFP ak yeneen parti yi nekk ci gauche bi.
Mohamed Ali Mouba, maire Thiès bu bees bi, docteur Babacar Diop, naka démb mu daal di fësal ay looxoor yu bëri yu mu ne gis na ko foofu la ca mairie ba ci wàllum doxalin ak tamit ye wàllum yore ni koppar yi, daal di ci joxañ ki nga xamante ne mooy Talla Sylla ma fa nekkoon ba ay ñooñam sax daal di ciy tontu. Moom nag docteur Babacar Diop doon nag jano taskatu xibaar yi gannaaw 100 fan yoo xamante ne fal nañ ko maire. Askanu Thiès nag joxe seen xalaat ci kàddu yi mu yëkkati ak loo xor mu ne fekk na ko fa. Xalaat yi nag wute yi ci askanu Thiès, dañ ciy déglu reportage Cheikh Anta Diop.
Génn bi docteur Babacar Diop di maire ab Thiès bu yees bi génn def ko wax lu yaatu nag, nee na nag maire bi lu jëm nag ci personnel bi nga xamante ne mi ngi ci biir maire bi di liggéey te ñu bëri ñi nga fayeeku te liggéeyuñu, nee na sax ay contrat yi du ko renouveler, dina soppi xar kanamu Thiès. Waa Thiès yu bëri de nee nañ ànd nañu ak moom ci mbir mi.
Maa ngi tudd Makhtar Sall, je suis le secrétaire général de Jaxaw. Képp ku liggéey Thiès ànd na ak yow. Bon, li muy def nag c'est une bonne chose. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, Thiès waaye jàppale ko.
Nee na il veut vraiment changer le visage de Thiès.
Mooy li gën. Ñun bi ñuy gone, Thiès dafa soppeeku woon. Benn maire fi nekk ku ci mel ne Ousmane Ngom. Même tali bi da nga naan gis ay oto yu am ndox di ko raxas. Mais loolu amatu fi. Ku ñëw nag pour defar Thiès, ñu ngi sa ginnaaw.
Ci liggéey boobu danaa ko ci jàppale à 200 %. Pourquoi? Parce que pavoisement bii mu bëgg a def devant la mairie, y a combien de personnes yu daanu fii? Wan naa la léegi pied bi, wan naa la li doon daaneel nit ñi. Bon, nombre pléthorique bi, tout le monde savait que ni recrutement bi Talla doon def recrutement yaa ma neex la. Parce que day toog wax ak nit jëkk-jëkk nii que bon, xëy na générosité mu aussi moo taxoon mu koy def. Bon, day tase yow ni la suba xëysil ah.
Ñeneen ànd ak Talla Sylla nee nañ docteur Babacar Diop naam am na lu mu yéene, baax na, waaye nag warul xalab di fi Talla Sylla def.
Omar Dem fit na kenn du ko yee. Xam nga wax na, déglu naa. Li ma gënaloon mooy ñu ne Talla liggéey na fi lii. Nga kees dëkk bi bari na ay tali lamp yoo xam ne taal na ko.
Mais man li ma d'accordul ak moom ci kii, le fait de dénigrer l'ancien maire. Maire boo gis ci àdduna am na bor.
Jamono yi nag ñu gis ne sumb nañu ay liggéey wërngalu maire bi ngir soppi xar kanamu Thiès. Maire Thiès bu yees bi di docteur Babacar Diop bëgg a wone ne moom de daa bëgg a liggéey ba waa Thiès yépp teg ci seen bët.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Des ci maire yi ba léegi ak ñi nga xamante ni ñoom lañ fal bees ci Sénégal ci maire yi, ñi ngay amal ndaje ci Kaolack, ñi leen di tàggat nag ci liggéey bi naka la war a doxee, di loo xamante nag PACASEN moo koy amal. Pape Mbaye Diaw.
Ku xool commune bu Kaolack ak dayo bi nga xamante ni am na ko, tëj na la budget 4 milliards la ak lu topp. Loolu day wone ne rek ne am na ñu bëri ñoo xamante ni war a nanoo fay seeni taxe te fayuñu ko. Ki ko xamle di coordonnateur du Forum civil section Kaolack, Abdou Karim Sadji, di xamle ne li tax nag ñooñu fay ñu taxe yi, li ko waral bëri na lool.
Fa wàllum fay impôt daal bokkul ci seen wax, te ñun ñëpp xam nañ ni impôt bi mooy mën a defar budget bi nga xam ni gox-goxaat bi dañ koy liggéey. Alors ci biir loolu nag dafa am démarche boobu bees boo xam ni il faut nit ci taxawal ko, parce que looloo tax ñuy wax justice fiscale, c'est-à-dire que dërëm bi ngay joxe aussi yow il faut nga am njeexital, xam ni dërëm bi kat ñu dugal fii ak fii ak fii la ko mairie bi def. Donc loolu day tax nit yi xam ni justice am na ci la nga xam ne dugal nañ ko.
Moo ne day équipe municipale bi ñoom am nañ benn politique boo xamante ni teg nañ ko ngir rek ñu mën a récupérer taxe yu bëri. Adjointe au maire bi di woo ñi nga xamante ni war nañoo fay ñu collaborer ak équipe municipale bi, Adja Lalla Fall.
Impôt lu war la, ni mu leen waree noonu la ñu waree. Bu ne Thiès dafa rafet, ne Kaolack dafa salte, dafa naqari ci xol. Mais pour ñu faj loolu nag, foog ñu nangoo fay impôt. Population yi, commerçant yi, boutique ba ca koñ ba ndax xam ne dafa war a fay taxe.
Ci atelier de renforcement de capacité bi nga xamante ni amal la nan ko jëmale ko ci justice fiscale, ñi nekk ci société civile bi di xamle ne jafe-jafe recouvrement taxe yi mën nañ koo saafara ci bunu defee li nga xamante ni moo di budget participatif, ba tax muy woo mairie bi mu gën a liggéey ci budget participatif bi, ndaxte loolu rek moo mën a doon saafara si. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Assemblée nationale, penc ndaw réew mi di amal ab ndaje tey jii, des séances plénières. Ñoom nag ñu nar a càmbar loi des finances rectificative di LFR 2022, mu jëm nag ci ay coppite yoo xam dañ koy indi si budget bi, toll ci xaalis ci 357 milliards, 357 milliards. Projet de budget boobu nag dinañ ko càmbar ci teewaayu ministre bi ñu dénk wàllu finance et budget di Abdoulaye Daouda Diallo. Loolu nag si bu 4 heures jotee lay doon foofu ca Assemblée nationale, 1 heure tegal 12 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Way ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum yoon ak coow li doxoon diggante IFE, Institut français pour les étudiants étrangers, bokk ci université Cheikh Anta Diop, ak bànqaasu SUDES nekk ci enseignement supérieur. Ñii di waa SUDES nag ña daal di woon yóbbu kayitu kalaame ca Cour suprême ngir nag ñaawlu anam yi ñu fale kii di professeur Abdoulaye Diouf mu war a jiite daara jooju. Waaye nag kon ki nga xamante ne mooy waa Cour suprême, kon àttekat yi dañ daan di gàntal seen sàkkuteef boobu nga xamante ne ñoom waa SUDES yóbbu nañ ko ca Cour suprême. Wax ci wàllum yoon ba léegi yaak mbirum accident bi nga xam te ni moo amoon ca Kédougou ci altine bi ñu weesu, 5 nit ñàkk ci seen bakken. Benn woto particulier moo daal di woon saaraan yi dal ci kaw ay nit yi doon jaay ci booru tali bi. Chauffeur bi nga xam te ne nag moo doon dawal woto boobu naka démb nag tribunal bu Kédougou daan na koy daan 5 at kaso yoo xam te koy tëdd, rax si dolli dañuy nangu permis diiru ko 5 at ak teg ko alamaan bu toll ci 56 000, mooy daan yi nga xam te ne tribunal moom la ko daan démb. Mbir moomu nag tax ñuy def reportage ci ñi nga xam te ne ñooy jaaykat yi nekk ci booru tali bi, ndax ñi ngi bàyyi xel ci leen ci mën a fekk, ndaxte saa su ne woto mën naa déraper dal seen kaw. Ñu déglu si reportage Alimatu Sarr ca Diourbel.
Li ndawal moom léegi salte na, ndax li ñuy faat ci nit bari na trop.
Gàddu bakkan kat dara jëru ko.
Mère Fatou Diop dafay jaay jaay gu sew ca trottoir ba nekk ca wetu këram.
Man de maa ngi jaay màdd tàngal ak a jaay bonbon mango ji dama koy jaay.
Moom nag biir na ko ni ñàkkub sécurité am na file mu nekk ci wetu tali bi, muy xamle ne lu tax ñu toog fa ñàkkub moyen moo ko waral.
Ñu ci marché kat bi di jaay, waaye place yi seer na ci noonu. Ay jigéen lañu it, dañuy daw rek ak lu ñu jox suñu njaboot. Gannaaw mu tax ci tëdd nag, yow mi nga xam ne ngeen bokk tëli bi, ku nekk ci marché bi, ku nekk ci tëli bi, ñi seet ñi nekk ci tëli bi, seet ñi nga xam ne dañuy yegg trottoir yi.
Moom itam maa ami jeey di jaay ab ndékki. Accident yi am ci tali bi tax rekk ba kantinam ba mu amoon ca wetu tali ba mu daal di koy gën a randal.
Ñiy dawal moom war nañoo xool ni ñuy dawalee nan la. Ñi toog ci trottoir yi war nañuy sori tali bi tuuti, ndax trottoir moom boo ci toogee jege.
Jege ko, oto mën naa ñëw raabe ñëw sa kaw. Man moom maa ngi jaay, waaye sama mbaar mi fee la ne woon ca côté tali ba, mais dama kaa xëcc tuuti pour sori tali bi.
Muy wuyoo Mbay Wàcc, maître cordonnier bi gis ne ñàkkub yar bi yenn dawalkat yi ak commerçant yi nekkee mooy waral lekk yi la jéye di faral di am.
Sénégal dafa toll foo xam ne nii ñu bari amatuñ éducation, nit ñi dawatuñ ndànk aussi, kenn ku nekk sa xol ngay demee. Maanaam comme ñun ñoo seq réew mi, kenn ku nekk war ngaa mën a organiser wu ba nga xamante ne bii loolu mën na cee bana am. Mën naa tël du xat, xol mooy xat.
Accident wu tali yi daal di bëri, yenn saay ay nit di ci ñàkk seeni bakkan. Commerçant yi amal seenum njaay ci wetu tali yi am cib njàqare ba tax ñuy woo bépp dawalkat ñuy gën di def ndànk. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Alimatu Sarr dellu si fii ci Ndakaaru, des ba léegi ci mbir yi soxal wàllum yoon ak ñaari député yi nga xamante tudd nañ leen ci coowal njit njaaj ci passeport diplomatique yi. Naka dem nag tribunal bu Ndakaaru démb daan leen, kenn ki 6 weeru kaso yu muy tëdd, keneen ki 5 weeru kaso yu muy tëdd, di daan yoo xam te ne ñenn ci askan gis seen dafa woyof lool, ndaxte daan yu waroon naa mën a gën a diis, ndaxte image yu Sénégal dinañ xoole Sénégal ci bitim réew moo ci aju. Waaye nag buñ sukkandikoo ci ki jiite kuréel gii di Lex Africa, li ci am solo rek mooy daan yi, te nag li dal ci kaw Boubacar Biaye ak El Hadji Mamadou Sall dina tax beneen yoon nit ñi dañ moytu bu baax a baax, rawatina wàllum passeport ak njiit njaaj. Ñu déglu Elimane Kane, jiite Lex Africa, ci jokkoom ak Salimata Aw.
Ay daan yoo xam ne justice moo koy joxe, wax dëgg fa Yàlla, ñun nga xam ne yoruñu élément dossier yi, amuñu si lu bari luñ ci mën a wax. Waaye li ëpp solo li nga xam ne ni moom la askan bi doon xaar ci lii mooy que ni li ñu def garaaw na garaaw, waaye boo xam ne ni warul mun a nekk loo xam ne ni sanction du ci tegu. Donc parce que vraiment passeport diplomatique du caaxaan, daf di loo xam ne ni dafa bokk ci li jëmmal suñu askan te li ñuy taxawal fépp fu ne. Donc nu ñu koy utiliser daf di lu am solo loo xam ne ni képp ku ñu ko jox war nga xam li nga yor, ne yow moomuloo ko, du sa coobare bopp, waaye li nga représenté askan moo tax ñu la koy wax. Donc lépp loo ci def loo xam ne ni ay njombe la, ay lulul naka sa du noonu, yow ay daan dafa war a dal sa kaw. Donc ay daan lañ doon xaar mu dal seen kaw pour ñu joxe exemple, ñëpp ñi xalaat def yu mel noonu ñu xalaataat te bàyyi ko. Te loolu daal lañ doon xaar. Loolu ñun ñi nga xam ne newuñu dossier bi, wax dëgg fa Yàlla, mënuñu ko apprécier. Jàpp rek ne juge bi koy def, nga xam ne moom aussi askanu Sénégal la représenté ci liggéeyam, moom mesuré na clairement li nga xam ne ni mooy njombe koo xam ne ñoom def nañ ko te muy gàqal véritablement askanu Sénégal bi yëpp.
Mu ne woon Elimane Kane, jiite ONG bi di Lex Africa, di yëngu ci wàllu yorin wu sell. Wax ci meneen mbir di mbirum Idrissa Gana Gueye, coow li am gannaaw bi nga xam te ne dafa bañoon sol may Paris Saint-Germain boo xam te ne dafa am mandargal ngóor jigéen samedi bi ñu weesu, mu jur coow lu rëy, tax sax ba waa Fédération sénégalaise bu football bind nañu bataaxal comité d'éthique bu Fédération française bu football ngi daal di leen tegaat leen seen ànd. Xam nañ ne Idrissa Gana Gueye li mu def nag dara nekk ci. Nit ñi gëstu ci wàllum tàggat yaram, ay taskatu xibaar ànd ak fédération ci taxawaay bi mu taxaw ci mbir mi, Seydou Nourou Ba.
Salif Diallo, taskatu xibaar la ci wàllu tàggat yaram ci APS, ne amul mbetteel ci tontu bi nga xam ne Fédération sénégalaise bu football tontu na ko fédération bu réewum France ci mbiru Idrissa Gana Gueye.
Ñun ñëpp xamoon na, ñun ñëpp ñu doon xaar intervention, réaction fédération par rapport à lu ñuy wax affaire Idrissa Gana Gueye. Mais fédération mënul tontu ay nit parce que ay nit ñoo doon wax, mais du benn structure boo xam ne organisée comme moom, c'est-à-dire Fédération française de football. Même su doon Fédération française de football bañ na bind directement courrier bi, dafa def ko mbubu ci comité éthique. En tout état de cause, fédération nii lay agir. Effectivement, man je suis parfaitement d'accord ci position, parce que benn valeur utul benn valeur bu gëm nga. Idrissa Gana Gueye saagul kenn, xalabul kenn. Ay valeur mu ne moom, man sama gëm-gëm, sama diine mayu ma may def nii, may ma may défendre homosexuel yi.
Waxane Johnson Samb moom tamit di yëngu ci wàllu tàggat yaram, journaliste la, jàpp ne lii dong la doon xaar ngir won ne fédération bu France li ñu def teguñu ko fenn.
Réponse su fédération bi, lu ñu mënoon a xaar la quoi, parce que fédération boo xoolee du rek di convoquer ay joueurs, mais dafa nekk koo xamante ni dafa war a protéger ay joueurs am. Donc bu dee am na benn joueur équipe nationale bu jànkonteel genre problème comme Idrissa Gana Gueye yi mu jànkonteel, pour man fédération bi yoon la mu tontu ñi nga xamante ni ñoom ñooy Fédération française de football bi convoqué Idrissa Gana Gueye, parce que dafa doon défendre loo xamante ni yelloowul ak moom li mu gëm ak diineem tamit.
Ci nag Fédération sénégalaise bu football.
Ci jamono jile, li ñu bëgg mooy yem jamono jile ci tontu bi nga xam ne dañ ko bind jébbal ko Fédération française bu football.
Seydou Nourou Ba, 1 heure tegal 18 ca Mbambaxa ak Kër Seydou nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen
Wax léegi lu soxal wàllu mbay mi ak campagne agricole bi. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo yor kàddu comité bi ñu ko dénk, nee na nag lu jëm ci wàllum jiw yi ak engrais bi, daanaka lépp yemb na te jamono ji sax commencé nañ koo jaay baykat yi. Aliou Dia xam na ne lépp nag mi ngi jaax ci yoon, amagul genn jafe-jafe goo xamante ne nemmeeku nañ ko ci. Ñu déglu Aliou Dia.
Bala ñoo commencé, dañuy joxe ay notification. Képp ku yor jiwu te war koo mën a joxe, nga nekk ab opérateur, ñu dem seeti say stock fu mu nekk, seet ndax baax na ca nañ ko soxlaa, ñu door laa bindal ne la da nga ñu jox nangam ci tonne, moo xam gerte la, moo xam ñebbe la, moo xam mboq la, moo xam leneen la. Notification yi nag, mën naa la wax ne la bi mois de mars bi di dee, commencé woon nañ ko joxe ba bi avril di dem ak fenn, notification yi moom dem na. Rawatina fi nga xam ne fii gën mooy, wax dëgg Yàlla, ci suddu réew mi ak ci digg réew mi. Ba boo ko seetloo tey, li jëm ci gerte moom, li jëm ci diggu réew mi foofu moom, jobbu nañu gerte yi ci anam yi ñu ko waroon a yóbbu, ndax ñi ëpp ci opérateurs yi, fañ leen wax nañ fa yóbbu gerte yi, foofa la seeni stock nekk. Am na nag ci ñi nga xam ne dañoo fare ci bëj gànnaaru réew gi ak ñi nga xam ne dañoo dëkkee booru Bawal tuuti ak Njàmbur, ñooñu ñoom itam ña ngay yóbbu li nga xam ne mooy lañ fa war a yóbbu ci jiwu. Njaay mi nag commencé na moom ci suddu réew mi, waaye li jëm ci bëj gànnaaru réew mi ak li nga xam ne ni moo toll ci Bawal tu ak wàllu Njàmbur, ñooña ña nga toll ci saytuwaat commission yi nga xam ne préfet yi ak sous préfet yi ñoo koy defar. Su boobaa nag comité commission locale yi itam saytuwaat nag kenn ku ci nekk la nga yelloo ci chef de ménage yi nga xam ne yi ñi nga xam ne ñooy ay chef de carré, ñoom lañ koy jox pour gerte gi mën a àgg ci producteurs yi. Kon kay li ci des rek mooy nañ ko saytu nag ba mu rafet. Ku indi gerte baaxut nag, ña ngi koy yót am fulla ak fayda ne kenn du ko fi jël. Nga yóbbu sa gerte, delloo si leen gerte goo xam ne gii gu baax lay doon, gu mucc ayib la, ni ko gouvernement bi bëggee, ministère bi di ko bëggee. Looloo tax commission yi jóg pour di ko saytu.
Mu nekkoon Aliou Dia yor kàddu kuréel gi saytu doxinu campagne mbay mi. Daaneel ak njàng mi, nguur gi ak syndicat jàngalekat yi ëpp doole di G7 daje woon démb ngir saytu fu ñu toll ci déggoo ñu xaati moom ci weer février bi ñu weesu. Ci loolu nag ànd nañu déggoo ne dañuy taxawal genn comité technique boo xam te ne weer bu dee dina daje ngir xool fu ñu toll ci mbir mi. Ci loolu sax jàngalekat yi profité ci leeral ne ñoom mësuñoo wax ne ànduñu wala d'accorduñu ci ñu dagg lempo ci seeni ndàmpaay. Nee na loolu mësuñu ko wax ndaxte yoon la ñu dagg lempo. Dañ ciy déglu Saourou Sène, njiite syndicat bi di SAEMS, bokk ci G7, ci jokkoom ak sëñ Saliou Seck.
Bu ñu tasee ak ñoom nag, won nañ leen quand même que comité de suivi des accords bi nga xam ne dañ ko bind dans le protocole d'accord, waroon nañ ko réunir depuis fort longtemps. Won nañ leen ni quand même loolu du loolu la ñu xaaroon ci ñoom. Wante nag bu ñu réunir, dañ ni nañu fexee mettre en place un comité technique boo xam ne chaque fin du mois dina réunir, apprécier avancé ou matérialisation protocole d'accord. Loolu dàqul dara aussi monitoring des accords bi nga xam ne depuis le protocole de 2018 dañ ko mettre en place. Évoqué nañu question yu bëri.
Ali Kale ji mu di kon li ñëpp di wax muy yokk bi ñu leen nar a yokkal ci weeru mai bi nii ak li ci siiw boobaak léegi, muy kon impôt yi nu wax ni dinañ ko ci dog. Loolu nag ndax waxtaane ngeen ko?
Bien sûr, li nga xam ne moom la ñëpp di wax alekali ji, wax nañ ci muy salaire yi nga xam ne ñu ngi leen di xaar fin du mois bi, parce que nag fin du mois bi dafa nekk fin du mois bu historique. Moom moo consacré changement au régime indemnitaire ci fonction publique, notamment ci jàngalekat yi. Alors question wu l'impôt yi nag, buñ koy évoqué, dama jàpp ni wax ju bëri la rek, parce que question boobu waxoon nañ ci bu baax a baax et c'était très clair. Jàngalekat yi aussi mosuñu wax duñu fay impôt wala leneen.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, ñu ànd seeg soxna Anna Rocha. Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Dañ koy door ak Mali. Foofu nag gis nañ ne guerre mi ngi fay law bu baax a baax te secteur yu bëri laal na leen.
Rawatina nag police, justice ak lii di santé bi. Mu di lu tukkee ci ab rapport d'enquête boo xamante ne Fondation Friedrich Ebert moom moo ko daal di réaliser. Document boobee mu ngi toll ci 100 page, ñu tuddee ko Malimètre. Lu muy wone nii nag moo di bokk na ci défi yi gën a kawe ba léegi foofee ca Mali, di ñàkk xeex ñàkk kaaraange gi. Yeneen i leeral ak Salimata Aw.
Enquête bi mi ngi amee 13 fan ci weeru mars jàpp 4 fan ci weeru avril ci atum 2022 ca Bamako, rawatina nag fi nga xamante ni moom mooy Kidal ak Menaka. Lu ëpp 2300 nit yoo xamante ni ñu ngi toll ci 18 at ak lu ko ëpp, ñoom la ñu daal dee laaj ci li nga xamante ni moom moo soxal dëkk bii di Mali. Naka la ko autorité yi nga xamante ni ñoom ñooy def transition ba yore ak kaaraange gi, naka la demee? Buñ sukkandikoo ci rapport bi, 100 boo jël 67 yi ci ay Malien, ñoom li ñu wax mooy dëkk ba naka autorité de transition yu yoree neex na leen. Li ci ëpp nag ci ñoom te ñu laaj leen, ñoom dañoo bëgg ñu xoolaat lii ñuy duppee accord de paix, wante itam juboo gi nga xamante ni moom la ñu xaatimoon ci atum 2015 diggante ñi ŋànk nguuru Mali wante itam ña fa nekkoon ay rebelle. Bu ñu sukkandikoo ci rapport bi ba tey, 100 boo jël 70 yi ci ay Malien dañoo xalaat ni li gën a leen jaaxal mooy wàllum ñàkk kaaraange. Ñàkk kaaraange googu wàññeeku na bu baax ci seen dëkk bi ci 3 weer yu mujj yi. Xaaj bi yépp nag ci ñoom dañoo rekk joxoñ baaraamu tuuma insécurité alimentaire, maanaam jafe-jafe ci wàllum lekk saa boo xiifee.
Ca Côte d'Ivoire la ñuy jëm. Foofu nag, bés bi nga xam te ne ci li ñuy déposé liste yi pour tànn président Assemblée nationale daal dinañ koy dàq.
Waaw, dàqal nañ ko ba 31 fan ci weeru mai gi ñu nekk. Initialement nag dañ ko jàppoon 24 fan ci weeru mai gi le. Député yu Côte d'Ivoire war a kon élire ki war a wuutu kii di Amadou Soumaoro mi nga xamante ne moo génn àdduna 7 fan ci weeru mai gi ñu nekk. Ca Tchad, njiital coalition Wakit Tama yóbbu nañ ko kaso. Bu ñu sukkandiku ci Radio France Internationale, liñ koy toppee bokk na ci destruction de biens et trouble à l'ordre public. Yeneen juróomi leader coalition boobule, ñoom itam ñu ngi ca kaso ba jamono yi. Seen ate war a door 6 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal. Coalition Wakit Tama nag, lu muy ñaawlu mooy politique française bi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku foofee seen réew ca Tchad. Loolee waral ñu woote ñu boycotté produit français yi foofee ca Tchad. Ñu wëtali Guinée équatoriale, ci diwaanu Bata, lu tollook wala lu ëpp 100 ci ay jigéen la ñu hospitalisé jamono yi. Loolee gannaaw bi ñu defee ab vaccin ci seen école. Bu ñu sukkandikoo ci VOA nag, ministère de la Santé bu Guinée équatoriale nee na vaccin yi mu ngi soxal diphtérie ak tétanos, waaye amul kenn ki ci ñàkk bakkanam, amul benn cas grave tamit buñ ci nemmeeku. Waaye nag ñu ngi ciy xaar ay experts yu OMS foofee ca Bata ngir ñu mën a def ay analyse.
Ca France lañ jëm. Foofu nag tey ji ci ngoon la ñuy siiwal ñi bokk ci gouvernement ba.
Gouvernement bu bees bi nga xamante ne war na am 4 fan gannaaw bi ñu tabb kii di Elisabeth Borne comme premier ministre. Seen premier conseil des ministres nag war na doon altine gi ñu dëgmal. Fàttali ne nag xaw na jur coow yéex yéex yooyu, ndax lu jege benn weer la ñu tabaloon, la ñu faloon kii di Emmanuel Macron ci ñaareelu mandat ci boppu France. Xaaj Ndiogo.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne nañ ci àndal. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaj Njóogu.
Suba la ñuy tàmbali 23e journée bu Ligue 1. Am na ñaari match yu war a am.
Ba benn ba dañ koy amal ëllëg ci bu tàkkusaan jotee ci stade Alassane Djigo ca Pikine, diggante Dakar Sacré-Cœur ak Mbour Petite Côte féete jamono ji ci place yi nga xamante ni moo di place yu gën a bon ci classement bi. Ci stade Ibrahima Boye itam ëllëg di samedi ci tàkkusaan, diggante Génération wala Guédiawaye Football Club ak Jaraaf bu Dakar féete si ñetteelu place bi. Dimanche nag la ñoo fas yéene yeggali ci dogante 17h, stade Fodé Wade, Jàmbaar bu Saly dana fa taseeg ñii di waa AS Pikine. Leneen li nga xam ne mën nañ ko wax itam ci dimanche gi, ci stade Ngalandou Diouf ca Tëngéej, foofu Tëngéej FC dana fa taseeg Génération Foot, jamono ji féetee si ñaareel place bi. Ca Mbao foofu, Gorée ak Casa Sport di premier au classement danañ fa dal tase. Ca Thiès foofu tamit dimanche, diggante Cneps Excellence bu Thiès ak AS Douanes. Ca centre Jules François Bocandé foofu, Ñambur bu Louga moo fay daal di dalal Linguère bu Saly. Ñambur bu Louga féetee si place bu mujj bi ci classement bi, moom nag la waral muy recevoir foofu ay ñi nga xam ne ñoo di.
Waa Linguère de Saint-Louis moo di dogal ba nga xamante ni ñii di waa Ligue sénégalaise football professionnel daal nañ ko jël, teg leen daan googu gannaaw jàmbaarloo bi nga xamante ni nemmeekoon nañ ko foofu la ci stade Alboury Ndiaye ci Louga, seen digg ak Jaraaf bu Dakar. Ba tey wàllu football ak lii di tirage au sort quart de finale Coupe du Sénégal senior. Jàppale ni tey ci ngoon ci bu 16h jotee la ñuy daal di amal li nga xam ne moo di tirage au sort ca dalluwaay Fédération sénégalaise de football. Ñi nga xam te nag ñoom la soxal moo di Casa Sports bi di équipe tenante du titre, Teungueth FC, Jàmbaar bu Saly, Linguère bu Saint-Louis, Port, Thiès FC, AJEL bu Rufisque ak itam ñii di waa Étoile Lusitana, Alaaji.
Football ba léegi, KN Foot bu Fatick, ñoom nag am lëkkaloo ngir daal di soqali centre de formation.
Ci yoon googule sax dañ see ànd ak président fédération Wallonie Bruxelles mi nga xamante ne daal dina amal foofu sax ab doxantu nemmeeku ngir gën a mën a kon ñoŋal partenariat bu nar a dox seen diggante. Yëf yi sax daal nañ ko door depuis 2021, waaye tamit ci doxantu googu nga xamante ne moom mu nga ko fa doon amal, nee nañ daal footballu jigéen ñi danañ ko gën a toppatoo. Ñu ànd seeg soxna Aminata Goudiaby.
Atu 2020 la ñu créé académie internationale bii di KN Foot féete ci Fatick. Fi mu ne nag 60 ndaw yoo xam ne ci football la ñuy yëngatu ña nga fa. Ñoom nag ab partenariat la ñu am seen diggante ak fédération Wallonie Bruxelles ci ab programme boo xam ne ñi ngi koy doxal rek ngir gën a dooleel ndaw ñi nga xam ne dañoo bëgg sport. Ki nga xam ne nag moom moo jiite fédération Wallonie Bruxelles boobu nag mi ngi woon ci Fatick ngir def ab visite. Pierre-Yves Joëlé la tudd. Projet bi li ci am solo mooy dañuy boole football ak itam am njàng. Xam ngeen football discipline bu am doole la, moo tax nag ñun ñii di waa fédération Wallonie Bruxelles di soutenir projet bu ni mel. Loolu nag mi ngi aju ci coopération bilatérale bi nga xam ne moom la suñu réew séq ak bu Sénégal.
Coopération bilatérale avec le Sénégal.
Partenariat boobu nag liñ ci gën a bëgg nee ñu mooy gën a dooleel li nga xam ne moom moo di football ci wàllu xale yu jigéen ñi.
On a mis l'accent sur
Ñun ci fédération Wallonie Bruxelles nag, li nga xam ne moom mooy handisport ak itam sport bi jëm ci jigéen ñi dañ ko jox àq bi mu yellool. Moo tax nag fi Sénégal dañu leen gën a bëgg a jàppale jigéen ñi ngir ñu gën a gëm seen bopp ci wàllu wi. Ngir rek gën a dooleel ay activité am, académie internationale KN Foot nag mi ngi tabax ab stade ci commune bu Mbelakadiaw. Fa nga xam ne nag fa lañ koy tabax itam demoon nañ fa def fa ab visite. Pape Khaligna moom mooy directeur bu KN Foot.
Stade bi nga xam ne dañ ko bëgg a def fii wàcc Fatick, boo génnee Jaxaaw Kër Dabia di tekk yoon yi Mbelakadiaw, dem nañ visiter ko. Dañ fa bëgg a def benn stade ak benn piste d'athlétisme ba nga xam ne waa Fatick yëpp tey Fatick dootul jooytu stade, parce que boo amul terrain munoo développer sa football.
Ñu fàttali ne daaw lu tolloo ko 6 ndaw yoo xam ne ñi ngi foofee ca académie KN Foot demoon nañ ca FC Standard bu Liège ngir rek def fa ab stage. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Équipe bu Côte d'Ivoire di équipe nationale bu football dal nañu am ab entraîneur bu bees di kii di Louis Jean-Louis Gasset, moom mi nga xam te am na lu tollook 68 at. Tey jii si suba gi la ñu ko daal di tabb, mu daal di wutu kii di Patrice Beaumelle, moom mi nga xam te ne contrat am jeex na 6 fan ci weeru avril. Moom Jean-Louis Gasset nag, jàppale ni ki nga xamante ne daal moom lañ toftal ca wet di adjoint moo di Emerse Faé, doonoon ni jamono maanaam joueur Côte d'Ivoire, léegi nag di ancien international. Moom Jean-Louis Gasset jot naa jaar équipe bu mel ni Girondins bu Bordeaux, Saint-Étienne ak itam Montpellier. Dafa daal di xaatim nag ak contrat benn at ak benn bi nga xamante ni option maanaam supplémentaire lay daal di doon. Alaaji, ñu daal di wax ci leen.
Leneen jëm ci championnat ca bitim réew ak championnat bu Espagne, tey la ñuy tàmbali journée bu mujj bi.
Waaw, journée bu mujj bi, jàppale nag Real Madrid moom dina daal di tase kaña nga xamante ni di waa Betis Séville bu Youssouf Sabaly. Real Madrid moom leer na ba pare, jël na li nga xamante ni moo di championnat ba fi mu toll ni ay gëtam ma ngi ko daal di teg ci final gu nar a dox ci digganteem ak Liverpool ci wàllu Ligue des Champions le 28 prochain, maanaam samedi gi nii di ñëw, incha Allah si la ñu koy daal di amal. Jàppale nag Betis Séville moom match gi am na solo lool ci moom, ndax bu ca amee ndam, bu fekkee tamit wu jëm di FC Séville di dëkkandoom, bu fekkente ne ñoom itam daal nañ am défaite, jàppale ni ñoom danañu mën a kon bokk qualifié ci li nga xamante ne daal moo di Ligue des Champions déwén. Lu ko mooy nag danañu desandi ci li nga xamante ne daal moo di wàllu Ligue Europa la njógu.
Jeex na.
Jeex na tàkk.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Allez, merci.
Jërëjëf.
RFM.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Massage bu Ousmane Sonko ba ak Adji Raby Sarr ci la L'Observateur xëy tey. Ubbil yéenekaay bi, fa ci yoon di justice toll la ñu xëy di xamal ba di ñu xamal ne keroog àllarba 18 ak alxames 19 ci weeru mai, doyen des juges Omar Maham Diallo auditionné na xale bu jigéen bi di Aïssata Ba, ñu naan ko Mama, mooy naataangob Adji Sarr bi doon liggéey ak Adji ca salon Sweet Beauté. Doyen des juges, yéenekaay bi nee nañu déglu na it waa ji di Sidi Ahmed Mbaye ak jëkkëri.
Ndeye Khady Ndiaye, borom salon bi Ousmane Sonko doon dampo. Fa la Aïssata Ba waatale juge bi ne xamul lu Adji Sarr daan séq ak client yi. Nee na ko it li Adji Sarr ne moom la daan def ak client yi, moom Aïssata Ba musu fa yegg ak benn client. Ci audition ba, waa ji di Sidi Ahmed Mbaye leeral na fa ne bi coow li jollee ba lii xew-xew, ca lay soog a xamante ak Mamadou Mamour Diallo mi ñuy tudd ci wax ji. Waxi Sweet Beauté ba tey ci yéenekaay bii di Les Échos. Journal bi dañu xamal li Sidi Mohamed Mbaye wax keroog doyen des juges, keroog ba mu ko woloo doon ko auditionné. Nee na moom Sidi Ahmed Mbaye musuta dëgg tànkam ci biir salon Sweet Beauté. Nee na xamul maître Dior Diagne, du ci Adama du ci Awa. Nee na it bi ñuy sàkku ndimbal ci organisation féminine yi ci réew mi te amuñu ko, ci la ñuy soog a demee ci kii di Mamadou Mamour Diallo ngir mu jàppale leen. Journal Les Échos tënk ci ay waxam ci ne Sidi Mohamed Mbaye dëggal na waxi Adji Sarr yi ba nuppi nag boole kook wekki mboolem tuuma yi ñu gàlloon ci aw ndoddam. Libération di ñu xamal yeneen ñaari mbir yu amaat ci dossier Sweet Beauté bi. Mi ngi ñuy xibaar it li avocat yi Ousmane Sonko yi di sàkku ci capitaine Seydina Omar Touré ba yegge ko juge bi. Justice dal na ci kaw député yi woon di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall yi ñuy tudd ci coowal trafic passeport diplomatique. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien. Sud nee nañu Boubacar Biaye, Mamadou Sall ak Sadio Dansokho, yoon tëj na leen 2 ati kaso yoo xam ne 3 weer la ñuy tëdd. Kii di Jaaji Condé moom 2 at ràpp ci kaso bi la ñu ko tëj. Le Vrai journal nañu député Biaye ak Sall, révocation ak ñàkk ci mën a faloote dara ci réew mi moo leen di yot, ak njublang ak i tappale di escroquerie ak abus de confiance lañ leen di toppee. Bari na ci yéen kay ñu xëyandool yoo xam ne ku leen topp yegg benn dëkk ñaari gaar di ca Kees. Maire Kees di docteur Babacar Diop ci Direct News, ci L'As, ci Rewmi Quotidien, ci Vox Populi ak ci Les Échos. Direct News dañu leeralal ne moom docteur Babacar Diop, maire bu Kees, da doon conférence de presse démb. Fa la waxee ne dafay saisir justice ndax ñi ko jiitu ci maire bu Kees ak ndaataata laxuk yàq gu dul jeex la ñu fa def. Docteur Babacar Diop ne li koy firndeel moo di ci diggante 2020 jàpp 2021, liggéeykat yewoon ca mairie bu Kees jóge nañu ci 78 employés dem ba ci 116 employés. Masse salariale ba, mu di liñ leen di fay, jóge ci 187 millions dem ba ci 230 millions. Te bari na fa ñoo xam ne weer wu dee ñu dëngalu dem jëli seenub salaire te dara liggéeyuñu ko fa, maanaam dañ leen di fay te defuñu tus. Réew mi Quotidien nañu wax na it 70 millions yoo xam ne nee nañu dañu ko dépensé ci carburant ca mairie ba ci diiru 10 weer. La Sénégal bind ne docteur Babacar Diop sulli na mbóoti tàll sile yi. Vox Populi dolli ñu ci ne ab audit bu ñu def ca mairie bu Kees moo feeñal jëf yu njuur yu bari yu fa ña fa newoon doon def. Convergence des cadres républicains, CCR, démb ba ñuy def seenu panel, Réew mi Quotidien nee nañu raté wuñu benn yoon opposition bi ci réew mi te dëkkee wax ju ñaaw ak saaga ci seen kaw. Abdoulaye Diouf Sarr ak ñoñam xamal Ousmane Sonko compagnie ne ñun dañuy jëf, yéen nag wax rek ngeen man, waxa leen dese, wéy leen di wax. Ñun dëgg ci la ñuy dox, yéen ci manipulation ngeen di dox. Ñun ci république la ñu nekk, yéen ci anarchie ngeen nekk. Comme nag da ngeen a jël anarchie gàddu ko ngar dajee ko ne du ngeen ko bokk ak kenn, wéy leen ak seen anarchie, jël leen seen anarchie fu ngeen xam jëm leen. Abdoulaye Diouf Sarr ak i ñoñam ne leen ñun ay résultat la ñuy jox askan wi, yéen nag li ngeen xintewoo moo di ay vues yu bari ci réseaux sociaux yi. Waa Convergence cadre républicain ne ñu mel ni ñun nawlowuñu leen. Woo naa leen ci page 7 bu L'Observateur. Diogo sur Mer ab dëkk la bu nekk ci ca Kees. Journal bi nañu benn femme bu ñu naan Njóobalay moo fa xuloo ak jëkkëram, mere jëkkër ja ba tax mu dem taal kër jëkkër ja ba lakkaale ca ñaari doomam yoo xam ne ca lakk ga la ñu faatoo.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum coppite ci budget bu Sénégal, loi de finances rectificative. Nag tey ji ci ngoon, député yi di daje ci Assemblée nationale ngir daal di koy càmbar. Mbir moom nag day waxtaan ak seen i gan di Moubarak Lo, di économiste statisticien, nekk tam directeur général bu bureau de prospective économique. Monsieur Lo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Ndiogou Diène, maa ngi lay nuyu di nuyu ñi déglu yëpp.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak Meissa Babou, moom tamit di économiste, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Monsieur Babou, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Ndiogou, maa ngi lay fay bu baax di nuyu Moubarak.
Jërëjëf. Jërëjëf rek may ma tàmbaleeg Moubarak Lo. Moubarak bokk na ci li indi li nga xamante ne mooy loi de finances rectificative bi, yokk gu am ci budget bi toll ci 368 milliards, ndax déggoo yi am diggante jàngalekat yeeg waa santé yi ak nguur gi. Naka noonu tam budget bi ak subvention yoo xamante ne nguur gi da koy def. D'abord yow, ba njàngat nga def ci loi des finances rectificative boobu ak li nga xamante ne moom lañ ko nar a jagleel, secteur yi ñu ko nar a jagleel koppar yooyu la?
Waaw, jërëjëf. Xam nga, gouvernement bi su fekkee dafa bëgg a defar dépenser, day dem ci Assemblée nationale ne ko: man kat année bi lii laa fas yéene dugal ci réew mi, mooy ci ay impôt, ndax impôt yi muy teg am na impôt yi muy teg yi ci gën a bari, il faut mu dem assemblée autoriser ko ne ko mën nga ko teg. Su dajalee impôt ba pare ak liñ koy dimbalee, muy doog a wax nag Léegi lii laa bëgg a dépenser. Waaye nag day na dem ba ci biir année bi, at mi gis ne la ma bindoon ba ñuy ba at mi daal di tàmbali, dugg naa ba ci biir yu feeñ yoo xam ne ba may defar sama budget xawma ko woon, comme déggoo bi nga wax ci ak jàngale yi, wala crise bi nga xam ne am na Ukraine ak Russie. Nga xam ne loolu mi ngi tàmbali mois de janvier. Xam nga budget bi novembre rek ñu voté ko. Loolu kon day nekk loo xam ne xëy na xamu ko woon. Xëy na yenn saa yi tamit am na recette yu koy indil ay ndimbal yu jóge bitim réew yu ñëw yoo xam ne tamit xamuñu ko woon. Loolu yëpp mooy waral souvent gis nga at yi yëpp suñ demee ba période yi mois de mai wala mois de juin, gouvernement day ñëwaat ci kanamu assemblée ne ko man kat budget ba nga ma voté loon mënatul demee nam demee woon, léegi dama lay ñaan ma changé ko pour mën a jaar yoon. Moo tax mu indiwaat ñëw taxawaat ci kanamu assemblée, mu may ko budget bi mu yokk ci dépense yi. Su ko
Mais buy dépense yi di yokku, maanaam xaalis di génn ngay dépensé te tamit dara du dugg te recettes yi demeewul ni, est-ce que loolu tamit du indi jafe-jafe ci koom-koomu réew mi, parce que recettes yi demeewul ni buñ ko méngalee ak dépense yi nga xam te ne saa su ne mi ngi yokku?
Waaw, xam nga budget moom ñetti mbir la. Benn bi mooy li ngay dépensé. Am na benn koo xam ne da doon jiite ministère finance, kooku yàgg na, ëpp na 200 at. Moom dane woon budget da nga naan dépense yaa ngi nii, naa wuti lu ma ko faje. Waaye loolu ba mu koy wax xëy na adduna bi demeewul nii. Donc bu njëkk bi mooy dépense bi, ñaareel bi mooy yan doole ngay am, yan xaalis ngay am pour mën a faj dépense yooyu. Ñetteel bi nag, soo comparé ñaar yooyu, li nga bëgg a dépenser ak li nga am, loolu mooy li ñuy wax déficit, mooy am na loo xam ne da nga koy wuti ndax yoroo ko. Loolu nag souvent dan gouvernement yi suivant situation bi ni mu demee, xam nga fi ñu toll ak guerre yi am ci àdduna bi ak Covid bi ñu génne, danañ nangu gouvernement lam daan wuti ëpp lim daan wuti bu njëkk. Li muy wuti léegi mu ëpp ko. Ndax day wax ne am na situation yoo xam ne jafe na ci man, donc il faut sama déficit budgétaire day gën a bari.
6,2% la FMI wax bi barki dem bi ñu janoog taskatu xibaar yi.
Alors que at yi yëpp dañ doon wax naan nañu dem ba 4,5. Même soo dee xool sax adduna bi, li ñuy gën a soxla sax mooy dem ba nga xam ne budget bi du dépense li muy ëpp recette yi du ëpp 3%. Waaye Sénégal dem na ba at yi yëpp daal daanaka 4,5% moom lay wuti. Waaye soo jëlee dëkk bu mel ne Nigéria, moom li muy am ëpp na sax li muy dépensé. Donc dëkk bu ne ak sa situation. Waaye daal li am ba am mooy loi bi ñu génnee day tax ñu yokk déficit budgétaire boobu. Mooy li nga xam ne moom la ñuy wuti. Waaye nag FMI nangul na ko ak ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci UEMOA, nga xam ne ñoom it dañuy surveiller Sénégal ni muy yore budget, ndax xam nañ ne jamono ji ñoo ko laaj ak crise bi am Ukraine, diggante Ukraine nag nga xam ne léegi li ñuy jéggaani bitim réew rek day jafe. Te gouvernement bi day bëgg nit ñi bañ cee sonn, mu leen ciy jàppale ci njëg yi. Looloo tax il faut mu gën a dépenser gën a bari, voilà.
wuti ko Dëgg la, nañ nga àndaat ak yow léegi Moubarak Lo ci waxtaan wi, ànd ak ki nga xamante ni mooy Meissa Babou di économiste. Monsieur Babou, tey jii nii ak situation àdduna beeg yooyu noonu, dépense yooyu nga xamante ne ñu ngi koy def ak yooyu noonu, naka la ñu fexee ba méngale dépenses yi ak recettes yi ba nga xamante ne Sénégal du gën a diisal li nga xamante ne mooy bor bi mu amee déjà ak lépp yu bëri yi?
Waaw, xam nga situation yi nag bokkuñu. Nga daaw avec événement 3 mars yi, discours président dana day wuti 250 milliards ci budget bi. Bon, bu ñu defee loi de rectificative boobu de finance bi, dafa mel ni dañoo comp ci biir budget yi rek, di comp di comp, am ay postes yoo xam ne ni dañ ko éliminer pour am fa xaalis. Nga xam ne loolu soo ko defee da ngay sa déficit budgétaire, te loolu la ñëpp ragal, du yokku. Bu ren bi nag compuñu, ñëwuñ comp ci budget ministère yi. Ñoom dañoo dégager enveloppe bu 343 milliards je crois, loo xam ne nii ni alal la ju bees ju ñu war a ñëw yokku ci budget bi ñu voté woon ba pare. Loolu nag soo ko defee te yow amoo réew Sénégal amoo lu impôt ak ci taxe ak douane, te loolu c'est pas élastique, mënoo koo xëcc fu mu la neexee.
Gis naa sax ñu ne ministre bi dafa bëgg a changer fiscalité bi ci yenn côté yi, xam naa pour gën a dëgër laayu, mais comme que loolu.
Kon lebi rek moo fiy sës de xanaa.
Waaw, dégg na, gis naa benn article de gars yi ne nañ xaw nañ réunion biig, mais li ma bëgg wax mooy bu fekkente ne da ngaa dem wuti 300 nangam milliards yu bees, mais da nga ko leb. Soo ko lebee nag, li ñuy wax déficit budgétaire, maanaam da nga yokk sa bor daal, pour ñu wax ko ci olof. Yokki bor lay indi. Donc xëy na FMI avec des pincettes nee na waaw wante, loolu la wax, waaw wante. Ndax joxul carte blanche, ndax lam ca teg soo gisee 150 milliards yi war dem Senelec, moom FMI nee na moom d'accord ci.
Énergie.
Léegi nag problème bi mooy ndax ñun aussi dañoo war a tënku ci ne gaa ñi nee nañ, donte ñun ak ñoom am nañ ay contrat, ay partenaires lañ, dañ ñuy accompagner, dañ ñuy dimbale. Mais nag.
Mais comme ba léegi nii c'est acceptable, endettement, niveau d'endettement bi c'est acceptable, yegg gu ñu ëppale gu ñu 70 % yi nga xam te ne moom la réew UEMOA yi war a weesu ba léegi nii, kon mën nañ ne c'est gérable cette situation là c'est tenable.
Waaw, ñoom de loolu la ñu wax, mais xam nga boru Sénégal nag, man li ma jaaxal, li muy yokk daa bari te pourcentage bi du changé. Loolu moom seen business. Mais li ci metti rek mooy fulla bi nga xam ne aussi réew da ko war a am, ndax su ñëwee nañu yéen bu leen laal seen courant wala bu leen laal seen essence. Kon àddina tukki, litre essence kon dana dem 300. Bu fekkente ne nee nañu bu leen subventionné mburu, kon xëy na mburu mi dana dem 100. Loolu nag wax dëgg Yàlla, lu déficit, maanaam lu bor ñàng-ñàng, nga nekk ci situation bu metti, nekk pays de li ñuy wax pays sous-développé, pays réew mu ndóol, te ñëpp xam nañ ne pauvreté bi Sénégal, revenu yi dañoo faible. Ah, yooyu man d'accord naa ñu reyanteeg ñoom, jël alal dimbali askan bi.
Pour dimbali askan.
Donte bor daf ñu ci fekk daal, man loolu d'accord naa ko.
Nañu àndaat ak yow léegi, Meissa Babou Moubarak Lo, ci wàllum subvention yi sax muy laal moom la ñuy wax. Gis nañ ne ñoom waa FMI ak yooyu yàgg nañ wax Sénégal mu daal di dakkal subvention yi, rawatina subvention bu jëm ci wàllum courant bi, 150 milliards. Nee na daal loolu dañ ko war a dakkal. Ndax loolu xalaat bu baax la, énergie ñu bañ koo subventionné ci réew mi?
Waaw, loolu lu xel mën a nangu la, mooy au moins ñu teg ko ci kaw table bi, parce que c'est vrai que yenn saa yi, xam nga, soo subventionné boo xam ne da nga koo def rek ci njëg gi, mais ku dem di jënd nga am ak bañ a am yëpp da ngay bénéficier woo ci subvention bi. Xam nga kooku yenn saa yi da nga subventionné koo xam ne sax xëy na yor na xaalis. Moo tax yenn dëkk yi nit ki la ñuy subventionné, wala boog yenn façon jëndin yi, xam nañ ne jëndin yooyu ñu koy def mooy ñu néew doole ñi. Ba tax na xëy na mën nañoo dem ba ca kanam, bi ñu demee ba gisoon ne pétrole bi mi ngi yéeg. Xam nga fi ñu toll, pétrole bi ñu ngi doon ragal bi guerre bi doog a tàmbali yore Russie ak Ukraine.
Ukraine.
Mu dem fu sore sori, mu dem 140, dem 100 ba 200 sax, am na ñu ko doon xalaat. Waaye gis nañ ne bi mu yéegee dafa tàmbaliwaat wàcc. Après nag yam fi mu yam. Waaye nag ëllëg ci si biir kenn xamul. Su fekkee dem na ba pétrole yéeg, dana dem ba moment boo xam ne gouvernement bi dootu mën a di subventionné ñëpp.
Parce que conseiller en énergie bu président su fan yi passé ci RFM mi ngi doon wax ne semaine bu nekk nguur gi dina génne ci gafaam 15 à 20 milliards pour subventionner secteur énergie. Loolu moom mu nekk loo xam te ne jéggi na dayo quand même, 15 à 20 milliards bëri na trop semaine bu ne.
Waaw, bu boobaa li muy def mooy day obligé wax ne gaa du ma dakkal subvention yëpp, waaye damay def li ñuy wax subvention ciblée. Mooy par exemple, xam nga, soo jëlee lu mel ne essence pirogue, nga xam ne ñi koy yor mooy nappkat yi nga xam ne dañuy dem géej te seen bëri wuñ doole. Wala nga jël yenn kër yi, mën ngaa wax ku nekk aussi ci sa facture électricité am na surtout tranche yu ndaw yi nga xam ne li ñuy consommé bëriwul, ñooñu tamit ñu wàññil leen. Loolu ay technique la yoo xam ne jamono mën naa def ñu def loolu, waaye loolu moom il faut mu posé wu. Su fekkee prix bi yokk na, dana am moment boo xam ne gouvernement day obligé def li ñuy wax la vérité des prix. Mooy njëg yi moom na nekk njëg yoo xam ne njëgu dëgg lay doon. Mooy li marché bi joxe rek lay le gouvernement
bi. Bu boobaa tamit risque bi mooy population yi mën na diis si ñoom ba nga xamante ne mën na ne ay problème ak yooyu, ay ñaxtu, parce que mën naa diis si ñoom tam.
Waaw, xam nga, mën naa diis, mën naa bañ a diis, parce que tamit comme ni ma la ko waxee, population moom dafa bari ñu jaxasoo ci biir. Li am solo mooy ñi néew doole ak ñuy wax classe moyenne, la vraie classe moyenne, ñooñu.
Nañ fexe ba njëg yi du leen sonal, waaye xëy na mën ngaa jël ñi ci kaw. Ñoo te surtout ñooñu, soo dee xool, ñoom ñooy gën a consommer. Ñoom souvent ñoom ñooy dem di jënd essence. Ñoom ñooy jëndi gasoil. Ñoom ñooy gën a consommer électricité. Parce que en général kii ñu tuuti ñi de li ñuy consommer du bari. Ñetteel ba aussi, soo demee ci àll bi, ñu bari fi ñu toll nii solaire la ñuy utiliser. Jant bi moo leen solaire la ñuy utiliser pour mën a am courant. Donc jamono dana dem, mën na dem, ça dépend su fekkee njëg yi yokkuwul. Mais su yokkoo moom, il faut que subvention boobu ñuy jox Senelec ñu mën ko tegaat ci kaw table ji ne daal nañ ci waxtaan. En général gestion moom lépp explication la ak leeral nit ñi, waaye nag du ne rek da ngay topp nit ñi ci li ñu bëgg ak seen sago nga, waaye nag da ngay wax ne man en tant que gouvernement lii daal mënatuma ko, ndax su ma ko defee dana ma gaañ.
Dana ma gaañ.
Waaye su fekkee ne nit ñi moom dañuy seen mbir day baax, waaye réew mi seen mbir du baax, yaakaar naa loolu tamit taxul ñuy wax état buy jëm kanam, waaw.
Jërëjëf Moubarak Lo, ñu koy gërëm moom Moubarak Lo. Jeexal ak Meissa Babou ci wàllu boobu sax. Tey jii kon nguur gi dina metti ci moom ba xam ndax dafa war a dindi subvention yi am déet, jàppale askan wi ci wàllu yooyu, wala mu appliquer la vérité des prix ak lu ko ci mën a fekk. Ban option la war a jël pour yow?
Option, xam nga ñoo ay politiciens lañ nag, bu ko fàtte. Option politique lay jël. Te dañoo nekk ci période électorale.
Maanaam wut lu neex askan wi rek ba def loo xam ne da leen di gaañ.
Waaw, non, xam na ne metti na. Mi ngi góorgóorlu, mais tey dañoo ne ci période électorale, ah. Donc le régime du bëggul nag, wax dëgg Yàlla, ñu ŋàññi ko. Te nit ñi pour ñu comprendre loolu leen, xam nga fi nag Sénégal la. Dañ naan nguur gi la, nguur gi la, nguur gi la. Te Yàlla xam na ne ku ne xam na ne tey essence mi ngi waroon a jar 1300 jàpp 1500. Te mi ngi ci téye, mais loolu du la dédouaner, c'est-à-dire que comme li ma la wax léegi, mën na indi ay émeute, nit ñi mën nañ mer génn. Te xam nga révolte sociale boo gis, ci révolte politique lay mujj ci. Te yooyu baaxul donc.
Am na sax rapport ba benn cabinet consultance Visker Microsoft doon nañu wax lu mel noonu ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xam te ne si 6 weer yi ay émeute sociale mën na fa am, ndax dund bu cher beeg njëkk yi ni muy seere mën na Sénégal bokk na ci.
Waaw, kooku ne kenn daa xam fu muy, xam nga émeute moom sax la démarré doo xam fu muy yem. Ndax mburu moo fa jële président Soudan bi. Nit ñi kaas mburu mi ba far kaas ne ko sax jóge fi benn yoon. Xam nga tamit yooyu dafa wóoru. Ba nga xam ne nguur gi pour le moment daal mi ngi def li mu mën. Maintenant jusqu'à quand? Parce que tamit lii ñu gis nii ci guerre Ukraine moom 2024 sax du tax mu pare. Kon nag nit it sooy def da ngay def loo man. Budget bépp mënuñ ko jël def ko ci mburu wala ñu def ko ci benn essence ak wala courant. Dëgg la, vérité des prix, mais bu ñu fàtte mukk ne suñ ko defee priorité ci budget yi di ñëw, ñu def priorité sociale bi, ak nguur gi war na mën a àttan même plus de 400, 500 milliards de subvention yoo xam ne dañ koy prévoir def ko ci askan bi. Te ragal naa ne lu foofu la ñu jëm daal.
Jërëjëf ma Meissa Babou, ñu koy sant koy gërëm moom Meissa Babou, di économiste, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop del tam di gërëmaat Moubarak Lo, économiste statisticien, nekk tam directeur général bu bureau de prospective économique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi, Ibrahima Ndour ak Mame Diarra Dieye ca production digitale, Yacine Pouye réalisation, Salimata Aw ak Kumba Sandiane Faye. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge yi ak soxna Aminata.